Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ñëwaat rek ci évolution wu actualité bi. Kii di Pape Mahawa Diouf, mujj nañ koo libéré ndiki tey, ginnaaw bi nga xamante ne ni amaloon na procès semaine bi nga xamante ni ci la ñu génnoon. Juge bi nag demandé woon à ce que délibéré bi mu fa yóbbu ko ba le 13 octobre. Moom nag, ki nga xamante ne moom mooy Pape Mahawa Diouf, mujj nañ ko libéré, mu ànd ak un mois avec sursis, ah, tegal ko ci amende bu tolloog 100 000 francs CFA yoo xamante ne moom Pape Mahawa Diouf daf ko war a fay. Moom nag ñu ko doon toppee pour diffusion de fausses nouvelles, ndaxte ki nga xamante ne moom moo jiite ASER di Jean Michel Sène dafa am ay kàddu yoo xamante ne daf ko yëkkati woon jëmale ko ci loolu. Ginnaaw loolu nag la ñu ko yóbbu en flagrant délit, jugé ko. Niki tey nag la ñu daal di joxe délibéré bi. Moom Pape Mahawa nag dafa fas yéene ñibbi këram incha Allah, waaye am na un mois sursis yoo xamante ne daal ci diggante bi, bu dee defaat na fi dara, mënees nañu ko yóbbuwaat fa mbaxane doon ne benn. Waaye 100 000 francs yi nga xamante ne aussi war na ko fay mu tollook amaan.